Alhamdulillahi alalim, wasalaatu wasalaamu ala raufi rahim, sayidina wa mawlana Muhammadin alkarim wal Ali wa sahbi wal xadim. Bismillahi wa huwa arrahman wa huwa arrahim alqadir al aman. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawali alwali. Wa jaal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mboole si ñi nga xam ne ñooy topp site bi nga xam ne moo di Sénégal Vision Net, di ziyaara képp koo xam ne yaa ngi topp suñuy vidéo, moo xam foo mën a nekk ci àdduna bi, muy góor ak jigéen, mag wala ndaw. Di amaan mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ne moom moo di mbindum Seexul Xaddim. Ñu daan ko ànd ak yéen ci jamono yi wees yëpp, incha allah. Ci waxtaan woowu rek lañ fas yéene dellusiwaat ak yéen, ànd ak yéen lenn ci li nga xam ne moo di mbindum sëriñ bi. Waaye ñi ngi siyaare bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom may ko fan nu gudd te may ko ak wér, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Seexul Xaddim lépp mu mën koo defee nam ko bëgg te mu ànd ko ak taalibe yépp. Waaye noonu it lañ ko ñaanale Sëriñ Seex Jëmb Fall mi nga xam ne moom moo toog jotaayu Seex Ibra, ñaan sunu borom feqaaw fanam bu baax, doolu koy xéwal te may ko wér, ba yéeneem jëpp yegg moom itam barke Seexul Xaddim. Di ñaan kàddu gi itam fekk ñëpp ci jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi topp vidéo yi rek ci site bi, foo mën a nekk na nga yëg ne nuyu nañ la nuyoo boo xam ne ci sunu xol lañ ko tibbee, dolli ci ñaanal la jàmm ju yaatoo yaatoo yaatu, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni tey ci fi ñu fas yéene ñëw ak mbokk yi rek mooy ci xasida gu gàtt goo xam ne 11 bayit la, nga xam ne xasida gu gàtt am na ci nuñ koy faral di waxe, waaye xasida gu bëriwut njariñ wala gu bëriwut ay kéemaan amut. Mën naa gàtt nag doon ay bayit yu néew, waaye mën naa doon xasida goo xam ne njëriñam daanaka li mu tënk mënee su ko takk fenn. Xasida gi nag dafa bokk ci xasaayid yooyu nga xam ne xasida gu gàtt la ci yu déggin, waaye ay njëriñam moom mënee su koo takk fenn ngir bari gi mu bari. Mu doon xasida goo xam ne Sëriñ Tubaa daf ci jàngale lu jëm ci wàllu tawxiid. Tawxiid buñ ko waxee mooy wéetal sunu borom subhaanahu wa taala, jox ko li nga xam ne moom moo di cër bi nga xam ne moom la moom. Ndax nag sunu borom moo waxoon ne inna Allaha la yaxfiru an yushrak bihi wa yaxfir ma duna dalika liman yasha. Booy continuer sax day wax ne wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida. Man borom bi danaa jéggale mboole si bàkkaar bu nit mën a jëf ci kaw suuf, ba mu des bàkkaaru ki nga xam ne daf ma bokkaale, mooy jël sama place jox ko doomu aadama wala jox ko leneen. Ndax nit ñi danañuy jaamu xërëm, danañuy jaamu ay garab ak yu mel noonu ci jamono. Kon bokkaale moom duñ ko tënk rek si nit, mooy mën naa doon leneen. Sunu borom wax ne ki def loolu, jël sama cër jox ko keneen ak lu mu mën a doon rek, na yëg ne du ma jéggale bàkkaar booba. Te it nee na ku ko def wala ku bokkaale suñu borom, sànku nga ak sànku gu rëy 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 rëy. Sëriñ Tuubaa nag doonoon koo xam ne dafa wéetal boromam ci lépp, te lii ñuy bëgg a wax incha allah dana doon firnde ci loolu. Ndax sunu borom lépp lu ko doomu aadama mën a indil bu ëllëgee, nu mu mën a mel, jëf ji nu mu mën a toll, la muy njëkk xool ndax sa xol doonoon na xol bu set wicc ci bokkaale wala déet. Ndax yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. Bis lay doon boo xam ne yowmal qiyaam sunu borom soxlawu fa alal, soxlawu fa ay doom, waaye la muy yittewoo ci doomu adama bu ëllëgee mooy xol bu sell boo xam ne dafa set wicc ci bokkaale. Nga xam ne lépp lu laal bokkaale rek xol ba sori na ko, xol boobu la sunu borom di soxla bu ëllëgee. Sëriñ Tuubaa nag doon koo xam ne daf ciy soññu taalibe yi ci jamono ju nekk, ndax mbindam defe naa képp ku koy yër di nga set wicc ci bokkaale, rawatina téereem boobu nga xam ne moom la bind tuddee ko Mawaahibul Quddus, nga xam ne lépp Daf koy jëme rek ci wéetal Yàlla, kennal sunu borom, ngir xam ne moom kenn la te kenn fekk ko ca lam doon. Fam ne itam kenn newu fa, calam ne itam kenn nekku ca. Foofu la sëriñ bi nekkoon. Moo tax bari na yoo xam ne danañ koy tudd di ci tudd Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi moom sori na yooya, set na ci wicc moom. Daa faral di wax ne sëriñ bi am na yu bari yoo xam ne balaa nit ki di ci layoog moom bu ëllëgee bi day fekk sëriñ bi yee na la bu yàgg, ndax moom loolu bindoon na ba fi waxoon ñëpp dégg. Ba tax na ëllëg balaa ngaa layoog moom ci yu bari day fekk moom yee na la bu yàgg. Loolu muy lu mat a bàyyi xel ci taalibe yi. Te loolu li koy indi li ci gën a ëpp rek wala li ci gën a bëri moo di ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañu yër mbindum sëriñ bi. Waaye ku yër mbindum Seexul Xadiim da nga xam ne sëriñ bi lépp loo xam ne ak bokkaale ak sunu borom la wala lu ko jege lu ne rek sëriñ bi sori woon na loolu, te doon na ko soriloo itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doonoon ay taalibeem. Kon xam naa dañuy yëkkati xasida gi rek, bu ko defee bu wàccee ñu ñëw ci lenn ci ay leeral yi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi indee, ñu tënk ko foofa jéem a yëkkati jotaay yi incha allah. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Qaalu liyarkani wa bi salaatini taxuus jawaa'iza tuxni kulla ma xiini. Qaalu liyarkani wa bi salaatini taxuus jawaa'iza tuxni kulla ma xiini. Faqultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayral ilmi wa diini. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Ana ufawwidu ahwali liman hajazu an hali anfusihim ajzal masakini. Aw kayfa yabxusuni hubbul xutaami ila jiwaari man duruhum rawdu shayatini. In kuntu za hazanin aw kuntu za watarin da'awtu dhal hayni qabla ar-ra'i wash-shini. Wa huwa al-mu'inu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al-mukawwinu ma sha'a takwini. In sha'a ta'jila amrin kana dha جال أو شاء تأجيله يبتى إلى حين. يا من يلوم فلا تكسر وداه ذالي، إذ لست من فقداتي دنيا بمحزوني. إن كان عيبي زهد في حطامه فذاك عيب نفيس ليس يحزيني. إن كان عيبي زهد في حطامه فذاك عيب نفيس ليس يحزيني. إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يحزيني. إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يحزيني.
Kon mu mel ni xasida gi mi ngi noonu, mbokk yi, muy xasida goo xam ne ni ma ko ubbee léegi, xasida gi baxarul basit la, muy baxru woo xam ne sëriñ bi bind na ci lu bare bari, muy baxarul basit. Ndax sëriñ bi mën nga wax ne xeeti baxru yépp bind na ci, waaye baxru bi dafa bokk ci baxru yi nga xam ne bind na ci lu yaatoo yaatoo yaatu moom Cheikhul Khadim. Lu mel ni xasida ak Sindi Dekk, xasida ak Raaya, lu mel ni xasida ak Bismillah ik fini rabbi bi ma yashrah, xasida yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xam ne ci baxrul basit bii la ñëw, xam ne bu ñu koy lim dana bari lool. Waaye ñu xam ne rek bokk na ci xasida yi nga xam ne wala baxru bi nga xam ne sëriñ bi utilisé na ko lu bare bari ci mbindam. Bu ko defee li ma doon wax léegi muy lu jëm ci wàllu tawhiid, ndax li tax ñu indi xasida gi dafa bari yu bare bare bari yoo xam ne danañ ko askanale sëriñ bi di ko ca tudd, waaye day fekk moom set na ca loola wicc moom. Te it dafay mat di leeral rek pour nit ñu ku nekk xam lan la Sëriñ Tuubaa doon woote ak fan la ne woon moom ak fan la tegoon boromam. Mat naa bàyyi xel bu baax ci mbokk yépp. Xasida gi moom moo di xaalu li yarkan. Xaalu li yarkan, ni ma ko waxee léegi, 10 bayit la ak benn. Boo xoolee noonu ya la, maanaam bayit yépp ci noonu la jeexe. Mu doon xasida goo xam ne sëriñ bi daf ko bindoon gannaaw boo xamee ni waajuram nelaw na bañ toppatoo ko denc ko ba noppi, muy Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu. Am ñoo xam ne dañu ñëw pour boole koog buur yi nga xam ne ñoo doon dundandoog moom ci jamono jooja, xamal ko ne ko kat ñii kat say wëllëre yi bàyyi la ñu woon ak say nangam nangam, amaana boo leen jegee danañ la mën a protéger ci lu baree baree bari, waaye na nga mën a am koom, na nga mën a yaatu, da nga mën a nangam, limal ko limal ko limal ko ba mu bari lool ci ay xeet yoo xam ne xeeti xéewal lay doon boo xamee ne taqoo na ak ñoom, maanaam taqoo na ak buur yooyu. Loola muy sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi bind xasida gi nga xam ne mooy xaalu li yarkan. Lim ciy wax mooy nee nañ ma na nga jeng jëm ci bunti buur yi, ndax am na xaalu li yarkan li arbaabi salaatin, am na itam xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñaar yépp wér na. Muy dafa wax ne wax nañ ma ni ma naa jeng jëm ci bunti buur yi, ndax boo delloo ca Jadaaw Sakur sax, Cheikh Moussa Ka mi ngi wax ne ba xaadimam jaxate naa ko irkan jengal te jublu bunti buur yi cay kun la ko sëriñ bi wax mooy xasbiyal ilaahu dahran wala ilaha illa allah. Loolu Cheikh Moussa Ka indi. Dafa wax ni dañ ma wax ni ma naa jeng jëm ci buur yi, jël samay mbir yépp wéer ko ci ñoom ngir am koom moo xam ne mën naa koo amee ci ñoom, wala kaaraange goo xam ne danaa ko am. Loolu lañ ma wax mooy xaalu li yarkan.
Ndax dafa am xaalu safihun, am xaalu liyarkan. Bii nag moo jiitu xaalu safihun. Ba mu leen tontool yi ca lañ indi geneen beneen wax, commencé di ko doyadal ak yeneen wax ñu di ko indil. Moo sabab mu bindoon xasida gu ñuy tuddee itam xaalu liyarkan. Daanaka mook bii xaw nañoo jege lool ci wàlluy wax. Xaalu wax nañ ma ni man naa jéng jëm ci buntu buur yi, su boobaa nag man danaa ami xéewal, danaa am tawfiix ji yaatu, waaye lépp lu ma bëgg danaa ko am, te danañ ma protéger ci jamono ju nekk. Loolu lañ ma proposé man Ahmadul Xadim. Waaye nga yëg rek ni tawxiid gi nga xam ne moom la sëriñ bi àndal ci baytu ñaareel bi, ca lay wax ni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra al ilmi wa diini. La ma leen tontu bañ ma waxee loolu mooy xasbiya rabbi, man Ahmadul Xadim sama borom doy na ma sëkk, xasbiya rabbi waktafaytu bihi, te doyloo naa ko. Nit nag sunu borom mën na laa doy, waaye doo ko doyloo ci say soxla. Loolu danay am. Loolu mooy faral di jur coono yu bari yoo xam ne mbindeef yi ni ngi koy dund tey. Xëy na borom bi mën na leen a doy, waaye doyloo wuñ ko ci seeni soxla. Amaana buñ jàqee wuti leneen, waaye buñ nee ci neen yitte itam dem wéer ko keneen. Waaye sëriñ bi li mu wax mooy xasbi rabbi waktafaytu bihi, man Ahmadul Xadim sunu borom doy na ma, waaye itam doyloo naa ko. Foofu nga jàngee fa ni tawxiid gi ma doon wax mooy wéetal Yàlla gi ak kennal gi mu kennal sunu borom subhaanahu wa taala, donte booba ndaw la moom sëriñ bi. Xasbi rabbi waktafaytu bihi. Lam ca teg mooy walastu radiya xayral ilmi wa diin. Foofu it nga jàngat ni sëriñ bi fi mu teg xam-xam ak diine mooy man Ahmadul Xadim gërëmuma lu dul xam-xam ak diine. Xam-xam ak diine rek mooy sama yitte, te ci laa fas yéene dox. Li mu jiital mooy xam-xam, xayral ilm, ndax li sabab wax ji xam-xam mooy jiitu itam nga mën a jëfe. Maanaam nit ki balaa moo mën a jëfe dara ci diine faaw mu xam ba pare, ndax wa kullu man nahaakum an taallum fa nahyuhu ila dalali yantam. Boo demee feneen mi ngi doon wax ni sax, mi ngi doon wax ni yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu. Foofu mi ngi soññee ci xam-xam bu baax. Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Kon loolu lay dëggal fii. Li mu bëgg jàngale itam ba tey, li tax mu jiital xam-xam ci diine mooy xam-xam ci boppam dafa war a jiitu ci doomu aadama pour nit ki mën a pratiquer li muy jëf, suñu borom mën ko nangu. Ndax nit ki nag ala kulli xaalin diine faaw balaa nga caa mën a jëf dara day fekk nga xam ba noppi. Xam dafay jiitu jëf. Moo tax mu ne walastu radiya gayra al ilmi wa diin, man Ahmadul Xadim gërëmuma, maanaam yitteeluma lu dul xam-xam ak diine, waaye yi ngeen di wax yëpp yitteeluma, ndax man samay mbir ci loxoy sunu borom subhaanahu wa taala mi ma sàkk ci la nekk, waaye nekkul ci loxoy doomu aadama. Ndax Sëriñ Saalihu dégg naa jëmm mas naa ñëw ci moom, ñëw xel kom fekk ko fa ak dongo yi. Bi jëmm ji ñëwee xool ni doxin wi dongo yi bari macha allah, mu ne ko ñun kat ñun ñooy diw noo yor ndom ba tànk nangam ci nguur gi, buñ sañoon nga wax ñu lan mooy doon sa yitte, ñu di la ci jàppale ngir yéen bii nga yenu dey mel na ni xaw naa diis lool ci yow. La ko sëriñ bi tontu mooy fii nit a fii ñëw di wax yitteem ñu fajal ko ko, waaye ñun du ñu diis suñu soxla kenn. Suñu soxla buñ ko amee borom bi subhaanahu wa taala lañ koy diis. Loolu nag li muy tegtale mooy li sëriñ bi jàngale fii rek. Mi ngi mel ni tey buñ ko doon misaal, ñi doon woo sëriñ bi jamono yi mu meloon ne tey président de la république ñëwoon wala mu yónnee woon ay ndaw ci yow ne la daa soxla nga ñëw nekk ci wetam mu di la jàppale. Misaal moom rek lañ ciy mën a joxe, nga xam ne dalay leer ni tey loola boo ko nangoo moom say mbir yëpp day daal di jag fi ci àdduna. Sëriñ bi nag bi li mel nii ñëwee ci moom wala bu lu mel nii bi ko li mel nii dikkalee, lii la tontu moom sëriñ bi mooy man suñu borom doy na ma te dooloo naa ko, waaye lenn du sama mbir, dara du sama mbir lu dul xam-xam ak diine, loolu mooy sama yitte. Waaye lam ca teg sax mooy ci baytu ñette bi walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Man Ahmadul Xadim yaakaaruma te ragaluma ku dul sunu borom subhanahu wa taala, yaakaaruma te ragaluma ku dul Yàlla, man Cheikhul Xadim. Loolu it ñu bàyyi ci xel ci tawxiid gi sëriñ bi doon dund, muy jamono jooju nga xam ne yëf yi jafe na, waaye ñu toll noonu ci wàllu màqaama ak dayo ak tolluwaay, muy ay buur yi moomoon jamono jooja woo la nga doxeek ñoom nii doonut woon lu yomb. Ñu bàyyi ci xel loolu tawxiid dëgg moom la nit ki di am doog a mën a
Doog a mën a dund dund booba, wala doog a mën a tontu li, ndax walastu arju wala axsa siwa maliki, man yaakaaruma ku dul Yàlla te ragaluma ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Li tax nag mooy ndax moom sunu borom doy na ma, doy na ma, tey moom mooy musal ci lépp lu mu mën a doon. Li annahu jalla yuxnii nii wa yunjini, mooy ki nga xam ne moom moo mooy may am koom, te it moom moo mooy musal. Ba tax na man su ma soxlaa dara du ma ko laaj ci képp ku mu mën a doon ci kaw suuf, koo mën a doon, aw ma soxla ci taxaw di la ñaan dara wala may tàllal sama loxo di ko jëme ci yow. Su ma amee soxla ci sunu borom subhanahu wa taala képp laa ko yaakaare mu fajal ma ko. Mooy walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni ni wa yunjini. Foofu it nga jàngat tawhid gi muy waxee, ndax foofu ab jullit dafa war a toll gëm ne ay mbiram lépp ci loxoy sunu borom subhanahu wa taala la nekk, buy baax ci loxoom la ne, bu dul baax ci loxoom lay nekk. Foofu la sëriñ bi nekkoon, mooy ngëm Yàlla gu set wécc goo xam ne doo ko bokkaale ak dara, lépp dafay tege ci tawhid. Te wax naa la léegi ne la bi may tàmbali, sunu borom lu dul tawhid soxlawu ko, lu dul tawhid soxlawu ko. Nit ki mën naa bari ay jaamu Yàlla, moo xam ay koor yu bari, saraxe yu bari, aj Màkka yu bari, julli yu bari, waaye bu fekkee tawhid nekku fa, day mujj jëf ji yépp day mujj nekk habaan mansuuran. Mooy wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuura. Mooy nit ki mën nay jëf lu baax lu nekk mu di ko def, waaye bu fekkee tawxiidam digganteem ak boroomam dëgërul, day mujj mboolee si lam jëfoon yépp day mujj màbb. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mooy wéetal gi sëriñ bi wéetaloon borom bi. Moo tax yu baree bari boo koy dégg sax ñu di ko nettali ci moom, daf lay xaw di jaaxal léeg-léeg ngir fi sëriñ bi tegoon suñu borom subhaanahu wa taala. Baytu ñeenteel bi ci lay wax ni anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajazal masakini. Ndax man dana yell ci man may jël samay mbir joyal ko jëmee ko ci jëmm yoo xam ne seeni mbiri bopp sax dañ caa tële ñoom. Est-ce que man dana yell ci man Ahmadu ma def loolu? Ndax nag wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Man samay mbir yépp dama koy jël jëme ko ci sunu borom subhanahu wa taala, waaye du ma ko joyal jëme ko ci doomu aadama. Ndax fa wattu amri li mu bokkee umri maa ahli badri bi nam tiraay boo demee ci ma waxee, man samay mbir dama koy joyal jëme ko ci ki nga xam ne moo ma desloo di ma dunduloo, ki nga xam ne moo yor sama dund ci kaw suuf, samay mbir ci moom laa koy joyal jëme, wéeru ci moom, waaye awma ci keneen ku may wéeru man Ahmadul Xadim ku dul sunu borom. Moo tax annaa ufawidu ñi nga xam ne seeni mbiri bopp sax dañ caa tële, nga xam ne yu bare bare danañ koy soxla duñ ko mën a am, ndax dana yell ci man ma jël samay mbir jël ko jëme ko ci ñoom, jël ko dénk koo xam ne tële na sax ci lenn ci ay mbiri boppam, xel mënu koo nangu. Kon foofu la sëriñ bi toll woon ci tawxiid, ndax nit ku nekk tey am na foo xam ne tey boo fa yeggee sa tële day feeñ ak koo mën a doon, ndax alkamaalu lillahi waxdahu, sunu borom moom képp moom moo mat ci fànn yëpp nag. Boo demee ci baytu juróom benn bi ci lay wax ne aw kayfa yab'asuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Ndax man bëgg poñetu àdduna, bëgg am-am dana tax ma jël samay mbir jëme ko ci ñoo xam ne la wër seen kër yi yëpp maanaam pexem seytaane, maanaam ci pexe mbiri seytaane rek la ñuy dox. Ndax dana jël yell ci man, dana jaadu ci man ma jël sama mbir ngir bëgg poñetu àdduna ak yu ni mel tax ma dénk ko ñoo xam ne seeni mbir yëpp daanaka ci mbiri seytaane lay dox. Maanaam borom yi nguur lañ koo xam ne nguur gi diggante la rek, mën nañoo falu tey nga toog ñetti at ñeent ñu wàcc. Ndax dana yell ci man ma jël samay mbir jëme ko ci ñooñu ngir poñetam àdduna? Déedéet. Kon foofu it ñu bàyyi ci xel bu baax, nga xam ne yi ñuy gis léegi da ngay nekk fii ba mu neex la, am lu ñu la proposé ci wàllu am amu àdduna, nga toxu jëm ca yooya. Loola it dafay mel ni ak tawhiid néew fa. Borom bi wala sëriñ bi nekkoon na koo xam ne ca lam nekkoon daf caa nekkoon téye ca ngir xam ne sunu borom subhanahu wa taala huwa yu'ti wa yamna, moom mooy joxe te moom mooy xañe. Ala kulli xaal, képp koo mën a dénk say mbir, moo xam lu mu mën a doon ci say mbir rek, bis dana ñëw nga yëg ne dénk nga koo xam ne tële na ci wet. Moom mi nga ko dénk sax dana am bis mu yëg ak tële ci boppam. Ala kulli xaal, ñu bàyyi xel ni borom bi subhanahu wa taala moom méng mbiru doomu aadama yëpp, moom moo ko téye, ndax wa ilallahi turjaul umur rek, mbir yëpp ci loxo suñu borom lay dellu. Mu ñëwee ci baytu juróom-ñaareel bi ci lay wax ni in kuntu da xasanin aw kuntu da watarin daawtu dal ayni qabla rai wa shin. Mu wax leen ne leen man kat li ngeen may proposé, bu fekkee ni damaa am ak njàqare, man Ahmadul Xadim du ma ko tiis kenn ku dul suñu borom. Bu ma amee aajo itam ci suñu borom képp laa koy ñaane. In kuntu da xasanin, bu ma jaaxlee, aw kuntu da watar, wala ma doon boromu aajo, daawtu dal ayni qabla rai wa shin, damay woo
Borom arash, al ayn qabla ra wa shin, al ayn qabla ra wa shin, boo xoolee arash la, mooy borom arash, sunu borom ayn.
Fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Kon na ngeen xam ni défaut booba moom moo ne ci man, mooy dëddu àdduna ak bàyyi nit ñi ak li ne ci seeni loxo, wéet nag ànd ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu bu fekkee mooy ab défaut, na ngeen yëg ne am naa défaut boo xam ne bu riis la te du doon ak njàqare ci man nag, laysa yuxzini. Mu mel ne bu ñu jàngatee woy yi, da ngay gis ne tawhiid la feese dell. Liñ ci jublu rek ci leeral gi mooy ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ne sunu borom lu dul tawhiid ci xolu doomu aadama bu ëllëgee soxlawu ko, ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon. Ndax fala taj'alu lillahi andaadan, Alxuraan ko wax, bu leen jël Yàlla di ko wutal ay ndend, wa antum taalamuun. Bu leen jël Yàlla di ko wutal ñoo xam ne dañuy doon ay nit di ci moom, ñoo xam ne dañuy doon ay ndend ci moom, ñu mel ni ñu koy concurrencer. Te tey yu baree bari boo koy déglu ci yoon wi tey, day mujj doo xam sax yow mi nga xam ne xëy na xaw ngaa yër tuuti ci mbindum sëriñ bi, day mel ni ñiy wax moom leneen la ñuy wax, mbindum keneen la ñuy wax, du mbindum sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa moom fii la newoon, fii la newoon moom Seexul Xadiim. Léppam daf koo jëloon delloo ko ci sunu borom subhaanahu wa taala, ak lu mu mën a doon, mbir mu mën a doon, lu koy dikkal ak loo xam ne yegseegul jamono ji muy dund, tar-tar woo xam ne mas na koo dikkal, lu mu ci mën a doon rek daf koy jël delloo ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. Léegi nag da ngay dem a dem ba gis yoo xam ne, wala ngay dégg kaddu yoo xam ne ne Sëriñ Tuubaa moo ko wax, daanaka daf lay jaaxal sax nu ko sëriñ bi mën a waxe te mu bind lu mel nii, ñu di ko teg ba di ko gis. Te am bindkat jàpp naa ni moom moo gën a wér, dégg nañ ci magum sàngam wala déggee nañ ci nangam. Loolu def naa mat nay bàyyi xel bu baax a ba moo sabab leeral gi. Waaye liñ ci jubloo wax rek mooy ñu xam ne lu dut ak tawxiid, kennal sunu borom ngir xam ne moom kenn la ca lam ne, sunu borom bu ëllëgee du soxla loolu. Ak loo mën a jëf, jëf ji nu mu mën a toll ci tuyaaba ak yiw, te fekk tawxiid nekkul ci sa xol, bu ëllëgee jëf ja day mel ni pënd buy wuri dem. Loolu mat naa Yàlla bu baax ñu delloo seen mbir, ndax sëriñ bi bind na téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus. Loolu defe naa ak tawxiid fa la dëppe moom Seexul Xaddim, tawxiid fa la dëppe. Ndax dem na sax bay wax ne tallaahi laysa yanfa'u saxsu gada inda hululi ramsihi xeyrul huda. Wax ne ëllëg amul dara loo xam ne mën naa jëriñ doomu aadama bu ëllëgee buñ ko dencee ci bàmmeelam, lu dul njub goo xam ne doon na ko dund ak xol bu sell, tawxiid boo xam ne doon na ko dund ci kaw suuf. Kon mat nay bàyyi xel bu baax mbir mu mën a doon, ñu jël ko teg ko fu mu war a tege. Sunu borom lu nit mën a doon, wàccuwaay woo mën a am, maqaama moo mën a am, du tee jaam rek ngay doon ci moom, jaam rek ngay mën a doon ci sunu borom. Te Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci li ko gënoon a neex moom Seexul Xadiim, fonction bi nga xam ne moo ko gënoon a neex, Abdullahi wa xadimu rasulihi. Loolu moo doon ay waxam, mooy man jaamu sunu borom laa subhaanahu wa taala, waaye liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon tur wi nga xam ne moo ko gënoon neex ci ay turam. Kon mat nay bàyyi xel bu baax ci yu mel nii, di ci delloosi taalibe yi ñu xam fan la Sëriñ Tuubaa nekkoon ak fan la tegoon sunu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee loolu rek moom mooy jubluwaay wi. Xasida nga xasida gu riis la goo xam ne ni ma ko waxee, muy bi waajuram mi nelawe, ñu bëgg koo jël jëme ko ci buur yi ngir mu nekk ak ñoom, jege leen, ñu di ko jàppale ci yu bari wala ci yenn mbir yi. Sëriñ bi gàntal leen, waaye tontoo leen nii, xamal leen ne leen lu dul tawxiid, maanaam lu dul sunu borom subhaanahu wa taala, man loolu ñoruma, ci Yàlla rek laa nekk. Waaye minallahi ilallahi laa man Seexul Xadim, ci Yàlla bàyyi ko te ci moom laa jëm. Man waxoon na ko minallahi ilallah ayna muridullah la Sëriñ Tuubaa waxoon, mooy man ci Yàlla laa bàyyi ko te ci laa jëm. Kon ana murid yi bëgg a dem, nañ ànd ma yóbbu leen. Bu defee muy lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, delloo si waat xel yi ngir xam ne sëriñ bi lii moo di waxam, waaye lii mooy am mbindam, tawhiid ju mat sëkk joo xam ne moom la doon dund, di ci soññu taalibe itam ñu fas ko yéenee dund. Leen li ci topp mooy fexe nag yër mbindam, lu ci am am solo la, ndax bari na ñoo xam ne xëy na danañ xaw a doye dal ak njàng, waaye Sëriñ Tuubaa nañ bàyyi xel ni mboole si lim bind yëpp doon hasard, daf ko bind nii rek baax dem, déedéet, waaye lu ñu war a jàngale te lu ñu war a xam la. Wax naa léegi may tàmbali, wa man nahaakum ani taallum fa nahyuhu ila dalali yantami. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni képp ku lay teree sàkku xam-xam, na nga yëg ne tere gam la tere, gam la ko tere day yëgal ne ci sànkute képp la la jëme, jëmeewu la fu baax. Kon ala kulli xaal ñu fas yéene yéen bindum sëriñ bi, ndax nag dégg naa ci magum sàngam, dégg naa ci nangam, loolu duñ ko weddi, waaye li Sëriñ Tuubaa bind te mu ne fi, loola gën naa wér leen lu mu mën a doon nag, ak xissa boo mën a am foo ko mën a jële, Def naa lim bindal boppam ba ko fi moo gën a wér loola. Loolu it tey muy doon loo xam ne ci la murid yëpp war a gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa dañuy tëj jotaay ji rek incha allah, ñaan borom bi def nañu tawfiix ñu man fee dellu si jàmm. Xam naa dañuy yëkk diggéeni xasida rek tëjee ko jotaay ji incha allah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ajabani xayru baaxin fi qataba kulli waraqa bima li xaada qataba. Ajabani xayru baaxin fi xataba kulli waraqa bima li xaada qataba. Liwajhi baaqin ma alqasd almabi'a lana faraqtuhu wa huwa allaj walam ma xaaba. Bixtu alladi laysa yanuni wali badali wali yuqallidu man kabasa xaaba. Ila siwaaya lida tano bima maahum wa bi yusafi ilahi dahra albaba. Qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu wala albaaba. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu wala albaaba. Yanxaadu li kulla maaraamu alkiraamu munan wallaahu raqa bima li xaada qtaaba. Yanxaadu li kulla maaraamu alkiraamu munan wallaahu raqa bima li xaada qtaaba. Yanxaadu li kulla maaraamu alkiraamu munan wallaahu raqa bima li xaada qtaaba. Képp ku dégg lii te gëm Seex Bamba na moytoo def lu dul lu neex Seex Bamba. Képp ku dégg lii te gëm Seex Bamba na moytoo def lu dul lu neex Seex Bamba. Te jox mbiram ya yëpp yëpp Seex Bamba te bañ a tiit ëllëg ngir sañ-sañ ba. Te jox mbiram ya yëpp yëpp Seex Bamba te bañ a tiit ëllëg ngir sañ-sañ ba. Man gi naa ni waat naa ni képp ku gëm Seex Bamba te ngëm nga wér du lakk ngir sañ-sañ ba. Man gi naa ni waat naa ni képp ku gëm Seex Bamba te ngëm nga wér du lakk ngir sañ-sañ ba. Waaye na topp Yàlla ngir Seex Bamba, loolu la digle te teg coroy yonnen ba. Waaye na topp Yàlla ngir Seex Bamba, loolu la digle te teg coroy yonnen ba. Waykat bu mag bi moo di taalibe Seex Bamba, dellu di ab jaam te gëm Seex Bamba. Turam moom mooy Muhammadu Abdallahi, ka di doomi Sëñ Maskan Sulaay. Salaatu rabbina ma salaami ala rasulillahi fi dawaami wa ali ma sabatil kirami wa seyxina alxadimi. Muy joxey maraam taxalu naa, maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa naa defar suñuy mbir yépp baatina naw baana. Wa haballahu bim li Muusa, ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa. Wa haballahu bim li Muusa, ànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa. Riddan wa rahmatan min Allahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jami. Kon mbooloo mi mu mel ni ñu ngi leen di tàggoo foofu, di ñaan sunu borom def tawfiq ba ñu man fee dellu saat ci jàmm. Di santaat bu baax ci niñ ko waxee bi ñuy tàmbali, mboole si ñi nga xam ne ñi ngi topp site bi, di leen nuyuwaat bu baax, tey am mbégte ci taxawaay bi, di ñaan borom bi dolli ñu tawfiq bu baax.
Te may nu ak wér ba yéene ji nga xam ne moom lan yéene ci ànd ak yéen ci liggéey bi lépp ñu gën a mën di ko yaatal ci nin ko bëggee, incha Allah. Mel ni ñu ngi sant bu baax baax tey gërëm tey wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.